Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jaam. Dañu koy door rek li nga xamante ne bii mbooleem yëglekaay yi tey jile moom la ñu xëyee, mooy mbaadu ne Sonko nekkatul Jomaay, Jomaay doonatul Sonko. La ko waral mooy Sonko kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati woon na ko, te ba mu koy yëkkati keroog samedi daf ko boole woon ak fullaak fayda ju mat sëkk, boole ko détermination, waaye itam daal di xaaj ci waat ne ki nga xamante ne bii rek moo di Aïda Mbodj moom mooy seule personne bi nga xamante ne bii moom moo capable diriger coalition Jomaay président. Waaye nag samedi la ko wax, talaata ñu daal di gis leneen, ndax nag tey jile bi nu xëyee ab communiqué boo xamante ne bii dafa génn di wax ne président Bassirou Diomaye Faye ab lettre la bu mu bind di wax madame Aïda Mbodj ne ko nag remercier nañu la, waaye itam fi mu nekk nii gàcce ngalaama ci fonction yi nga xamante ne bii jiite woon nga ko, mu di présidente Diomaye président, ndax dañoo gis ne nag coalition bi fi mu nekk nii dundatul. Tey nag ngir mu dund, kenn laa gis ne mën na ko dundal, muy madame Aminata Touré. Te moom Aminata Touré moom, d'après Ousmane Sonko, kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati woon na ko, ñu bari dañoo jàppoon ne moom la doon waxal. Kon nag li ñu gis rek mooy dina Jomaay weddi na Ousmane Sonko. Jomaay nag weddi ga mu weddi Ousmane Sonko, daanaka loolu itam waa Pastef bàyyi wuñ ko mu sedd, ku nekk nga yëy di ci yàbbi. Nee nañu ki nga xamante ne bi moo di président Jomaay président de la république la, république la jiite, waaye jiitewul Pastef, jof jiitewul itam li nga xamante ne bi mooy Jomaay président, ndax Jomaay président ak togg la rek goo xamante ne bi dañu ko togg ba mu sotti, ñu daal di ko jox. Loolu nag kon amul lenn loo xamante ne bi am na sañ-sañu def ci wala dindi ci, daanaka amul benn pouvoir ngir mën a falaka folli biir Jomaay président. Loolu yi patriote yi ñoom ci seen bopp ñoo ko wax. Loola waral itam ñu daal di amal rek bureau politique bu Pastef amal ndajeem urgence moo xamante ne bi démb ca guddi la ñu ko amal. Waaye nag la ca tukki rek moo di ne jël nañu ab dogal boo xamante ne bii kay moo di ne fi mu nekk nii Pastef dafa daal di génn ci biir coalition bi nga xamante ne bi moo di coalition Jomaay président. Fi mu nekk nii Pastef nee na ñoom seen bopp kii di Aminata Touré mii munu leen a diriger, ndax bokkuñu ak moom ay valeur, bokkuñu gisin politique, bokkuñu ni ñuy doxee. Loolee waral ñoom dañoo décider demal seen bopp. Ak lu mën di xew fi mu nekk nii Pastef moom génn na Jomaay président. Ñuy xool nag ana wantentu fan lay mujjee ki ba tam Jomaay président bi nga xamante ne bii ka ko jiite fi mu nekk nii moo di Aminata Touré, Pastef génn na ca. Loolu yi nag daanaka di junj rek ak ñàkk a neexoo wala ba ak tàggaligoo goo xamante ne bii ma ngay xeeñ diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye. Loolu yi nag fan yi ñuy jëm wala heure yi nga xamante ne bi moo ci kanam dinañu xam lan mooy réaction Ousmane Sonko ak lan nag lanu décidé fi mu nekk. Loo ci mën di dégg mooy ku ci nekk fi mu nekk ni yaa ngi yëy di ca yàbbi. Wax ci keneen mu di Azoura Fall mi nga xamante ne bi nee na day moom dakkal na lépp loo xamante ne bi ay activité politique am la pour le moment. Moom Azoura Fall day démb la ko annoncé daal ne daal moom daal bàyyi na politique pour le moment. Mbir yi nga xamante ne bi daal daf ko doon def mu di ay yëngu-yëngu jëmale ko ci politique, loolu lépp teg na ko ci suuf. Azoura Fall nag waxuñu ana lan moo tax mu jël dogal bi nu mel, waaye daal ci ab live wala ci ab vidéo boo xamante ne bi posté na ko ci réseaux sociaux yi ci la xamle lu ni mel. Ñu bëri di wax Azoura jege gi mu jege Ousmane Sonko mbaadu dafa yëgoon liy xeeñ. Loo ci mën di dégg, Azoura dakkal na ay activité politique am. Wax ci leneen lu soxal justice, mu di mbirum Badara Gadiaga mi nga xamante ne bi kii di doyen des juges daf ko accordé loon rek liberté provisoire moom Badara Gadiaga, ba ñëpp jàpp ne Badara Gadiaga dafay génn ci kaso bi, ñu takkal ko ab bracelet électronique. Loolu itam xibaar la boo xamante ne bi daanaka tasoon na ci réseaux sociaux yi ak ci presse bi. Waaye nag ki nga xamante ne bi rek moo di procureur de la république moom la ñu wax ne moo ci opposé wu, daal ne loolu yi du am tey du am ëllëg, Badara Gadiaga dafay des ci kaso bi. Boobu lay xibaar nag daanaka ñi nga xamante ne bi ñooy jàppal tànk Badara Gadiaga di wax dëgg ne seen yaakaar dafa tas ci moomu le mbir. Ana lan moo tax procureur def lu ni mel? Juan Branco àdduna jëmale ko ci li nga xamante ne bii rek moo di décision bi président Bassirou Diomaye jël ngir nommer Mimi Touré ci bopp coalition Diomaye président. Juan Branco la mu wax rek mooy adduna bi ba mu sosoo ba léegi numéro 2 yi duñu nangu mukk, foo leen fekk dañuy siisu. Juan Branco moo yëkkati kàddu yi ni mel jëmale ko rek ci fi mu nekk nii coow li nga xamante ni bi am na diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Wax ci leneen di am mbir mu doy waar moo xamante ni bi ab safooru yango bu yeboon as ndaw moo na daanaka nag ba mu Ndaw si di def mbir mu doy waar, daanaka bagage la génn ci boppam di wax ndaw si na séq ak moom. Loolu yi nag ba mu koy yàpp, ndaw si nag daal di filmer seen ba mu tàmbalee filmer seen ba noppi itam daal di ko tifaar ay saaga tàkk ci kawam. Loolee tax nag waa ji jékki-jékki daal di annuler commande bi. Ndaw si dafa jékki-jékki rek gis ni annulé nañ commande bi ci téléphone am. Loolu yi nag Yango ginnaaw bi saytu nañu ba xam chauffeur bi anakan la ba ñu ko jàppee ak investigation yi nga xamante ne bi police def na ko ba ñuy wax ak moom. Enquêteurs yi lam leen wax mooy mbir ma ba mu koy def tey ko woon, daanaka dafa am ay jinne yoo xamante ne bi ñoo ko possédé, looloo waral mu def mbir mu ni mel. Loolu yi nag di mbir moo xamante ne bi daanaka rafetul benn yoon ci derub Yango, ndax boobule chauffeur dafay ñëw rek saltel li nga xamante ne bi mooy liggéey bi nga xamante ne bi waa Yango ñu ngi koy liggéey. Loo ci mën di dégg, waaje fi mu nekk ni ma nga ci ab garde à vue, te bi boo sàgganul daañ ko defeere. Wax ci Abdourahmane Diouf mi nga xamante ne bi Ousmane Sonko day keroog ba mu taxawee ca ndaje ma jàkkaarloog patriote yi, daanaka kàddu ya mu yëkkati itam ñu bari dañoo jàpp ne kako moom moo di Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf nag ci ab voyage boo xamante ne bi demoon na ko ca Brésil, ba mu ñëwee dafa daal di posté rek ci ay page am daal ne ñibbisi naa, jóge naa Brésil. Waaye loolu yi nag daf ko booleeg ab vidéo boo xamante ne bi ma ngi ko defee woon ca TFM, àndoon ceeg kii di Pape Cheikh Diallo ak ay journalistes yu nekk foofu ca TFM, mu daal di ko publier. Vidéo ba nag lañ ciy wax rek mooy di ne valeur yi nga xamante ne bi papaam inculqué na ko, daanaka ba mu ko tàggoo ne ko day defi politique, lam ko waxoon mooy bul mas a wax lu ñaaw, te itam bul mas a def lu ñaaw, bul mas a def lu ñàkk fayda, mbaa nga wax lu ñàkk fayda. Boobu la vidéo moom la kii di Abdourahmane Diouf daal di boole publier ko, daal ne jóge naa Brésil ci jàmm, alhamdulilah. Ñu bari nag jàppoon ne moom dafay tontu ki nga xamante ne bii rek mooy Ousmane Sonko, moom Abdourahmane Diouf. Mimi Touré naka noonu, daanaka ba muy àddu ñu bari dañoo jàppoon ni dafay tontu moom itam Ousmane Sonko. Mimi Touré jël ay waxam jëmale ko ci nga xamante ne bii moo di Macky Sall, jëmale ko itam ci nga xamante ne bii mooy Amadou Mame Diop, di wax rek ci Assemblée nationale ak Mansour Faye ak Macky Sall. Macky Sall ak la mu naroon ca présidence sub Assemblée nationale ak ginnaaw bi ba ay plan échoué mu mujjee fa teg Amadou Mame Diop. Mimi Touré daanaka ba mu àddoo ci loolu yi la wax. Moom Abdourahmane Diouf moom daanaka lu ne daj na ko ci Assemblée nationale démb, ndax it nag député Pastef yi amut lu ñu ko yàkkul, daanaka di ko wax ay kàddu yoo xamante ne bii daanaka moom ci boppam munu ko woon a dégg. Waaye nag ba muy tontu amul benn yoon boo xamante ne bii tontu na ci moom Abdourahmane Diouf. Wax ci Aïcha Rassoul Ñing mi nga xamante ne bii soxna la ci Aziz Ndiaye, mi ngi wax de ne boutique bi nga xamante ne bii tijji na ko Thiès, daanaka boutique ba nag doxul, ndax la ko waral mooy waa Thiès dañ ko fay bàyyi bàyyi bambi na rem ba dem di jëndi fëgg jaay feneen. Te it nag dafa jàpp rek ne moom Thiès la juddoo, fa la yaroo, lépp lu mu am Thiès la ko amee. Kon nag looloo waral rek mu delluwoon fa, waaye gis na ni waa Thiès da dëgg-dëgg dañ ko wan ginnaaw. Loolu yi nag di ab cri de cœur boo xamante ne bi moom soxna ci Aziz Ndiaye mu ngi koy wax Aïcha Rassoul Ñing, di woowaat waa Thiès ne leen seen doom la, ñëw leen ngeen jàpp ci sama liggéey. Dieyla Gueye artiste la bu ñu ràññee ci Sénégal, ginnaaw pause bu yàgg boo xamante ni bi amaloon na ko, tey ji gis nañu mu annoncé waat ab clip boo xamante ni bi daf koy génne vendredi ji ñu jëm. Bijou Ngoné lu toll ci 100 millions la génne jox ko ay gorom, daanaka ba muy yebbi keroog valeur 100 millions la génne moom Bijou Ngoné, ay parure en or waaye itam ay tissus yu valeur yoo xamante ni bi lépp daf ko def ngir rek yebbil ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy ay gorom. Ngénteel Bijou Ngoné nag daanaka richesse ba ak élégance ba ci sañse yi foo ko natt rek weesu na ko. King Baba Ngaaka Blindé nominé meilleur artiste, waa Galsen Urban Award ñoo def lu ni mel. Loolu nag ñu ngi ko teg rek ci performance yi nga xamante ne bi def na ko moom King Baba, daanaka at mi yëpp ñu ràññee ko bu baax a baax. Looloo waral ñu ne King Baba mooy meilleur artiste de l'année. Madiodio doom la ci Jojo Glowskin, ab anniversaire bu mu doon def tax na bébé Binta di jooy, ndax nag dafay fësal rek saa su nekk ak mbëggeelam ak cofeelam ci ki nga xamante ne bii mooy bébé Binta. Lii la waral bébé Binta mi sëy ak Fallou Thiam ba mu demee ci anniversaire ba kii di Madiodio di ko fësal mbëggeelam, daanaka munul woon a digérer boobule mbëggeel, tax na nag mu daal di sotti ay ronxañ moom bébé Binta ndax émotion bu ko jàppoon.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.